Ngeen jëf mbokk yi nga xam yéen a ngi teewlu, macha Allah, ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Ginnaaw boo xam ne xëy nañ ci ahlu xasida suba ba tey di dajale li nga xam ne mooy xasida yi nga xam ne moom lañ durus, waaye di dajale xasida yi nga xam ne moom lañ dajale muy ay gaale xasida. Bi ñu tolloo ci waxtu wi nag, mbokk yi, gis nañ ko noonu, Serigne Hamsatou Mbacké ak mbooloo mi nga xam ne ñoom la àndal, ñu ngi noonu àndandoo, ñoom ñëpp doon benn. Wax dëgg Yàlla, àndandoo fas yéene ñëw ci liggéey bu tedd bi nga xam ne mooy liggéeyu ahlu xasida, mooy addee ji nga xam ne doon nañ ko dajale di ko jox ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba. Loola di liggéey bu am solo boo xam ne ñoom ñëpp war nañ ko bàyyi xel. Mbooloo mi yëpp ñu ngi noonu àndandoo, muy liggéey bu am solo boo xam ne mat naa bàyyi xel, ni ñu koy waxee ci waxtu wu nekk, di liggéey boo xam ne bu ràññiku, ni ñu koy waxee ci waxtu wu nekk. Ñu ak seet mag ñi ñoom ñëpp àndandoo nañ ñëw, waaye sëriñ bi ñëw na ànd ak mbooloo mi nga xam ni moom la baaxoo àndal ahlu xasida. Defe naa tey kenn desul, ñoom ñëpp ñoo ngi nii egsi nañ ci barab bi. Xam naa tuuti ci kanam rek li nga xam ne moom lañ doon dajale dinañ xam ñaata la, waaye ni ñu ko dajaleet dinañ ko xam, rawatina xasida yi nga xam ne jàng nañ ko durus ak liggéey bi nga xam ne moom it fas yéene nañ ko jébbale ci kanam sëriñ bi, incha Allahu taala. Loola lépp dara du leen ci ump, di ngeen ànd ak ñun. Lu ci xew rek, bu soobee Yàlla, danañ leen ko mën a wanale ak yéen. Kon mbokk yi, noonu rek lañ ko fas yéenee defee, incha Allahu taala. Sëriñ Hamsatu mi ngi noonu, yéen a ngi koy gis, incha Allahu taala. Ci kanam rek kaddu yëpp di ngeen ko mën a jot, comme noonu nga xam ne noonu ngeen di seetaane image su sëriñ bi. Kon ci kanam rek dañ leen di bàyyeek ñi sëriñ bi jox ndigal, su ko defee ñu waxtaan ak ñoom, incha Allahu taala. Waaw kay, jërë ngeen jëf. Kon ba ci kanam rek, bu soobee Yàlla, sëñ baaxee. Kon ba ci kanam rek ñu daal continuer, incha Allah.
Nun ñëpp nag nu ànd jiital ci nuyoo bi Sëriñ Amsatu Mbakke moom Sëriñ Chouaïbou ak bokkam yu baax yii nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi. Suñ ci tëddee Sëriñ Moustapha Mbakke Mouhamadan, mën naa yóbbaale ñi ci des ñëpp, ndax ñoom Sëriñ Abdou Khadir rek, Sëriñ Bassirou ak Sëriñ Cheikh ak Cheikh Abdoulahat ak ñoom ñëpp ñi ngi ci biiram. Kon Sëriñ Amsa, murit yëpp a ngi lay nuyu te di la sant Sëñ Tuubaa, di ànd ak yow it ci sa biir sant gi ngay sant Sëriñ Tuubaa, di la sant la Sëñ Tuubaa, ngir li Sëriñ Maam Bay waxoon léegi ci Sëñ Muntaxa waxe woon ko fii, wax ne ànd ak Sëñ Tuubaa tawféex la, waaye bokk ci njabootu xasida yi, muy bokk ci waa ahlu xasida, nee na loolu ëpp na tawféex, xaas la. Kon ñoo ngi lay sant Sëñ Tuubaa te di la ndokkeel ci loolu yi. Mu mel ne tey jii daje bi li ko waral doon sax dajeb jàng xasida. Daje bi dëgg li ko waral mooy dajeb dajale àddiya yu jógee ci ahlu xasida, jox ko ki fi nekkal Sëñ Tuubaa, mu def ko ci liggéey bi. Alhamdulilahi rabbil alamin, am nañ ci tawféex. Mu mel ne xasida yi moom day sunub dund, lu nu dëbb soobaale ko ca. Loolu ma waral ñu yendu fi tey, yendu fee durus xasida ak lanu jiitaloon mooy lim yi Sëñ Yirim wax, waaye jiital ci Alxuraan al karim lim bu rëy boobu nga xam ne wax na ko, te Sëriñ Saliou moo na waxoon ne na ngeen fexe ba su ngeen di liggéeyee ci seen liggéey bii, booba kuréel la Muxaddamatul Xidma la, ngeen ubbee ko alxuraan soo ko wéy ci xasida yi, ndax kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa alxuraan ci war a jiitu. Kon suñu jiitalee limu alxuraan bu toll noonu, teg ci limu xasida, alhamdulilahi rabbil alamin. Mu mel ne addiyee ji ñu fi doon dajale ngir jox ko Cheikh Mountakha mu defal na ko ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi, biñ ko mujjee jébbal sëriñ bi, 40 million la ñu jébbaloon sëriñ bi. Mu doon lu kawe njort yi, ndax ahlu xasida ni muy doxee mooy lu ñu dox ci ak yëgoo, ci yëg-yëg rek la ñuy dox. Maanaam bu nee këtt rek na jonn, ndax tey jii bi ñuy dikk ci kër gi, li ñu dajale lépp matul 10 millions. Fii ñu toog di wax ak yéen, 60 million ak juróom benn daje na, 66 millions daje na. Loolu nag dafa tàbbi ci biir nangub liggéeyub Sëñ Tuubaa bi, suñ borom nangu ab liggéeyam muy xasida yi. Xam nga doxin wi ñuy dox du sunuy jéego, jéego yi xasida yi.
Saa boo duggee ci sa oto jógee Ndakaaru jëm Ndakaaru, say jéego mi ngi tàmbalee ci génn sa kër ak dugg ci oto bi. Waaye bu oto bi xasee départ, say jéego konteetul, jéego oto bay dox. Loolay tax dem Dakar gi gaaw. Fii nu ta fii nu yegg si du noonu xasida yee. Waaye nañu xam bu wér nag ne ànd gi ñu ànd ak sëriñ Amsa moo ñu yóbbu foofu yi. Kon Mbàkke, noo ngi lay sant sëñ Tuubaa bu baax, ndax sunu kaaraange nga bu wér a wér, tax nga kenn ñemewu ñoo ñaaj, waaye suñu sag nga, waaye suñu sutura nga. Kon Mbàkke, yàlla na nga yàgg te wér, yàgg sa bokk yu baax yi. Sëriñ bi bi muy wootee daje bii te ñu yëgle ko, dañu wax ne nañ daje ngir siyaare ji sëriñ bi. Ci suba ba léegi noo ngi fi, mel na ni sëriñ bi newu fi ci saayir, ca demuñu fa sëriñ bi ci saayir, waaye loolu doxul suñu digg ak sëriñ bi, déedéet. Sëriñ Amsa daa wax ne pas-pasam muy pas-pasu ahlu xasida dañ koy dugal ci pas-pasu sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Ci diggante seen ñaari pas-pas yi lañ koy dugal. Cheikh Ibra keroog bi mu jàkkaarloog sëriñ bi da ko ne bi may génne sama kër dey, li ma tax a jóg mooy sëriñ bu ma yeggale ci yàlla moo ma tax a jóg. Sama borom tegtal ma buntam ba mu tàbbi ci biir kër gi, ma topp tànk bi ba muy sa jëmm ji, yàlla rek ba tax a jóg. Su dee yow wax ma, su dul yow nga woot ma fi tànk bi jaar ba génn, ma topp ko. Ki may wër nag, su ma demoon bañ na mi ngi nii, waaye fekk nga mu faatu, bàmmeel ma ngi nii, loolu dox sama digganteeg li ma bëgg ci borom bi. Danaa sax te bàmmeel ba di liggéeyal yàlla ba li ma bëgg mu am ko. Sëriñ bi soo ko muuñ ne ko Ibrahima, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yow de maag yow dañoo nuroo pas-pas, ndax man de bi may jógee fas yéenee liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sama pas-pas ci yonent bi yeggoon na ci su ma fi fekkuloon alquran, fekk ma fi hadiisam yu tedd yii, lu dul mu wóor ma ne yonent bi daana taxaw ci suuf sii, asamaan si daana tiim yonent bi, ñaar ñooñu doy na ma sama digg ak yonent bi, danaa nekk ci diggante asamaan ak suuf liggéeyal ko ba am ngërëmam. Sëriñ Amsa nag ci diggante ñaari pas-pas yooyu nee na ci la dugal suñu siyaar bii. Toog giñ toog ci pàkk bii jublu penku def ay sappe di jàng xasida Sëñ Tuubaa yi, waxtu wu jot ñu ànd julli, bu ñu sëlmalee weyaat ba takkusaan ñu dajale xasida yi ak addiye yi teg ko ci loxoom. Loolu ku nattab la ne jëflante nag Sëñ Muntaxa, sam xel des na, sam xel des na, ndax nun dana war a wane aw yoon. Sëriñ Amsa daa wax ne ahlu xasaayit dañoo war a wane aw yoon, te lii bokk na ci lii féexal Sëñ Muntaxa, te ñun ñëpp dañoo bëgg mu yàgg fii, te sëñ bi lu mu gën a féex gën fee mën a yàgg. Ndax mbooloo mii buñ daje woon kër Sëñ Muntaxa, kenn ku ne bëgg koo jox loxo raj raj ji, ndax loolu du sonal sëriñ bi. Kon daa mel ne lii moo gën a taw féexe, dañoo jox sëriñ bi addiya ba jox ko addiya féexal ko. Moo tax ñu ñëw daje si fii, dajale lépp teg ko ci loxol sëriñ Amsa, nga xam ne moom képp bu ànd ak sëñ Moustapha Madan joxal nu ko sëriñ bi, noonu wàcc nañu. Ndax nun ay murit lañu, te murit yu jëkkee ñooy suñu roy waay. Ci sëriñ Modou Mamoun ba mu dajalee addiya ba mu mat million ak nangam, ñëpp di ko coow, mu jox ko sëriñ Fallu, da caa boole ak almet. Sëñ Fallu ne ko addiya ji di jaaxalu ma, waaye almet gee ma jaaxal. Mu ne ko damaa dégg ku ne wax naan sëñ Fallu bu ca jotee dana tabax këram, dana def nii, dana def ñaar. Ma bëgg laa xamal ne foo koy def yitteelu ma, su la neexee nga taal ko, bu subaa boo ma laajee ma indiwaat. Nun foofu la nekk. Mu mel ne sëriñ bi daa wax ne foofii rek mu wax fa lañ nekk te fa lañ war a nekk te buñ fa jóg. Kon lii ñu joxe tey dajale ko muy 66 millions, biñ ko déggee ba bëgg sunum xel dal nu noyyiwaat, nan ko daal di wannaasu te waajal jëm déwén. Te nun noo bokk wax ne yoon wi amul tànk gannaaw, tànk kanam la am, te nun noo yoon wi. Kon sëriñ bi nee na mi ngi soññi boppam, di soññ ñi sës ci moom, waaye di soññi mboolem koo xam ne danga bokk ci ahlu xasida. Ahlu xasida nag mi ngi tàmbalee ci ñiy bind xasida yi ak ñi koy móol ak ñi koy wecc ko ak ñi koy wecc ku ñoom di ko jënd, di ko jàng, di ko yëkkati muy neex ñépp di ko dégg, ñooñoo ci jiitu. Waaye ñi àndandoo lu ko kuréel ci lañ bokk.
Ñi koy durus ci lañ bokk, ñi koy bëgge ci lañ bokk. Mbooloo moomu nag la sëriñ Amsa wax ne mi ngi soññi ñëpp, di wax ne ndabal sëñ Tuubaa ngi loo xam ne du yendu àll, du fanaan àll, ci loxol sëñ Tuubaa lay tegu. Kon nee na mi ngi sant ñëpp nañ ñëw tàbbis ci biir kuréel gi, ndax addi yi ji ñu joxe ren, joxe woon daaw lu ñu toll ci diir su gàtt lañ ko waajal. Kon buñ ko waajalee ren ba déwén war naa weesu fii. Kon sëriñ bi nee na mi ngi soññi ñëpp, kon ñëpp nañ sëñ baa ngi leen di soññ, kuréel yëpp it sëñ baa ngi leen di soññ, bëgg ñëpp ñëw bind ci kuréel bii muy benn kuréel boo xam ne mooy ahlu xasida. Ndax sëriñ Saliou daal na wax ne sëriñ bi de ni mu yéemee ci bind xasida yi mu beru, noonu la yéemee ci sàkk kuréel boo xam ne xasida yi rek la ñuy liggéeyal yonent bi. Kuréel boobu nag mooy kuréel bii. Kon ku ne ci ñun war nga ci gis sa bopp. Sëriñ bi nee na nag mi ngi sant ñëpp, rawatina waa bitim réew, ndax ku ne xam ne jafe-jafe yi fa am ba bare na ñoo xam ne lay doxal seen kër fii lay jóge fi mu ne. Am na ñoo xam ne dañoo ñibbi sax nekk fii ngir liggéeyatuñu, waaye teewul bi ñu yëkkatee liggéey bi feeñ nañ ci ba sëriñ bi xam ne feeñ na ci. Sëriñ baa ngi leen di sant, di leen gërëm, tey ñaan sëriñ bi gën a ubbi seen i xéewal ni mu ko ubbilee waa réew mi. Waaye di sant nag mbooleem ñi nga xam ne bi ñu déggee liggéey bii bàyyi nañ seen yitte, defar ay xéewal yu bari, indi ko fi ci suba, indi ko ci digg bëccëg, indiwaat ko ci ngoon gi, nga xam ne lépp a doy. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant. Xéwal yi ni mu baree noonu la murite ñi sant jaay seen xol sedd na guy. Kon sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf. Sëriñ bi nee na mi ngi sant mbooleem kuréel yi, di sant itam soxna yi, ndax gis nañ ànd gi ñu ànd ak ñun ci ànduk lislaam la, ndax kenn mënu leen ci jëf jëf ji, ci teewut la lislaam bëgg ci ñoom fa mu leen demloo fa lañ yem, te ñi ngi ànd ak ñun jëf ji. Sëriñ bi nee na gis na seen jëf, mi ngi leen di sant, di leen soññ, di leen wax ne liggéey bi lii rek la. Sëriñ bi fa mu nekk góor yeggu fa, jigéen yeggu fa, roogu sell rek a fa yegg. Kon na ñëpp gën a góorgóorlu, jigéen ak góor fii la yem, waaye suñu borom ba mu bindee ruu yi ay ruu rek la woon. Foofee la sëñ Tuubaa nekk, fa sëñ bi nekk ay ruu fa yegg, góor yeggu fa, jigéen yeggu fa. Kon sëriñ baa ngi soññ ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne liggéey bi incha allah diir bu gàtt dana yëglu ci sëñ Muntaxa, su joxee ndigal dana ko yóbbu, boobaat ñëpp danañ ko yëg. Waaye loolu sama waxi bopp, mbooloo mi ni mu toll ak ña des ca kër ya, jàpp naa ne sëriñ bi yëgle ne dañuy dem ca sëñ Muntaxa, ñun ñëpp ñu bopp ko ñëw, dana wuute ak li ñu joxe, ndax li ñu joxe lu tuuti la, lu tuuti nag ñu tuutee ko war a yóbbu, ndax ahlu xasida ni mu toll ak teraange ji leen sëñ Tuubaa defal 66 millions tuuti na ci ñoom. Kon rikk waay buñ koy yóbbu, kon suñ koy yóbbu maanaam sëñ bi rek ak lenn ci ñum àndal doy na, wuutu ñu fa ñun ñëpp, ndax jëf ju réy ji moom moo ëpp solo mbooloo mu bari bi. Bu boobaa ñu yóbbu addiye ji teg ko ci loxol Cheikh Mountakha. Walis yaa ngi nii, addiye jaa ngi nii, murit yaa ngi nii, lépp a ngi ci loxo sëriñ Amsatu. Nun jotu wuñ ca sëñ Mountakha, fi yow lañ jot si, ci yow lañ yem. Waxal ak sëñ Mountakha rek ñu wax ak yow. Mbàkke noo ngi ci yow rek, day nga nu sëkk suñ digg ak sëñ Tuubaa, day nga nu dikk suñ digg ak sëñ Mountakha. Kon Mbàkke liggéey baa ngoog, maa ngi wàcc sama kàddu foofu di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, rawatina ñi nga xam ne ñoo yor wàllu yëgle yi. Seen liggéey rafet na macha allah, ndax xam nañ ne fii moom yàlla rek ngeen fii liggéeyal, ndax noonu leen yor Sëriñ Tuubaa leen koy jox, te teewut fu ñu soxla ngeen ñëw tasaare ba ñëpp yëg ko. Kon yéen it jërë ngeen jëf, yàlla na seen barke yokku, yàlla na seen xéewal yokku. Kon liggéey baa ngoog. Xanaa kay sëriñ Amsatu, dama lay seeral mbooloo mi ma àndal ak taxaw bi ñu taxaw ci liggéey bii, muy sëriñ Yirim Aw, sëriñ Abdou Karim Ndiaye, sëriñ Assane Yadd, sëriñ Lamine Lo, sëriñ Cheikh Dieng ak sëriñ Mamar Diop. Ñii de Mbàkke ñépp jàmbaar lañu, waaye ñi ñoo ci raw ak sëriñ Cheikh Touré, ndax du ñu yandal, du ñu fanaanal. Sénégal gépp dañ koy wër, guddeeg bëccëg du ñu noppalu. Maanaam li ñuy dépensé ci ay paas ak i crédit ak i gasoil, daanaka buñ ko doon dajale ay millions la ñuy joxe, ca du tee kenn mënul leen ci liggéey bi. Kon Mbàkke ñu ngi la koy seereel, dégg nañ sax li nga wax sëriñ Assane Yadd ak ñoom ñi mu àndal ñëpp, wax ne la yelloon mooy ñu teg leen ci kaw soror ba di leen kañ, waaye noonu rek la mel. Kon jërë ngeen jëf, te ngeen xam ne ngërëmal sëñ Amsatu mooy ngërëmal sëñ Tuubaa ci ñun.
Kon bu xolam seddee rek, suñu xel war naa dal, suñu Pastef yokkuwaat. Ngërëm yooyu nag, buñ ko def mbaxana, buñ ko def kaala, nañ ko def ak dara, takk ko ci suñu ndigg rek, xam ne li ñu may ngërëm yi, buñ ko bàyyiwul, yeneen ngërëm mu nga ci suñu kanam. Kon sëriñ am sa jërëjëf, maa ngi wàcce sama kàddu, wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ñu ngi koy tàmbalee ci mbooleem ku fi teew na ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi te wér, te yéeneem ci liggéey bi muy liggéeyal sëriñ bi mu yegg na ma ko bëggee, ndax ni ma koy waxee rek, yéeneem rafet na, yaatu na. Kon na ko ñëpp ñaanal, te it soññaat sama bopp, soññ ñëpp ci liggéey bi nga xamee ne mel na ne ak dolli ko am na ci. Waaye ne ko signal yi waxee rek, loolu tawféexi Sëriñ Tuubaa la ak ndimbalam. Waaye nag Sëriñ Tuubaa tawféexam ak ndimbalam da koy teg ci kaw lay. Lay wa nag mooy pas-pas. Kon pas-pas yi nañ ko dolli mu gën a dëgër te gën a kawe. Bu ko defee, lépp loo xam ne def nañ ko ren, bu déwénee insha Allahu danañu dolliku ci fànn yépp. Yal nañ ci Yàlla yeggale te sëriñ bi nangul nu jëf yi ci darajaam ak tedd ngaam ak barkeem. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Amiin, barki Borom Tuubaa, amiin, amiin.
Sëriñ, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi doon seetaan. Noo ngi woon fii ci Jaalibatul Maraaxib. Waa ahlu xasida yëpp daje woon nañ tey jii, noonu ñu leen ko waxee seen sunu image. Macha Allah, mooy lu am solo nga xam ne ci biir réew mi, fépp foo xam ne ahlu xasida ña nga fa woon rek, daje nañ ci barab bu tedd bi nga xam ne mooy Jaalibatul Maraaxib. Sëriñ Xamsatu Mbàkke, xam ngeen ne ci suba ba tey mi ngi nekk ak nun, waaye fenn fu nekk ñu comité bi nga xam ne ñoo yoroon wàllu coordination bi, ñu ngi doon coordonné mbooloo yi fu mën a jógee. Nga xam ne ren li ci dolli ko mooy durus gi ñu doon durus xasida jiital, wax nañ lim yi ni mu toll, waaye nuuru daara ne yi ñu doon dajale, waaye Jaalibatul Maraaxib yi nga xam ne doon nañ ko dajale ak li nga xamante ne mooy Wakaana Xaqan, loolu lépp da ab lim bu bari. Waaye ren nag mbokk yi, ñu am ci tawfiix ju bëree bëri, ndax ziar bu njëkk ba xam ngeen ne 37 millions lañ aman, ziar bi ci topp ñu am 40 millions. Tey ji nag mbokk yi, am nañ 66 millions, muy liggéey bu am solo boo xam ne ñu ngi ciy santaat Serigne Touba bu baax a baax, di wax murid yi rek ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax, te xam ne lii moom mooy li nga xam ne moom la Serigne Touba waxan: hadiyatullahi al muin saaxa li xayri yàllain wal yama billahi yuin man saa huwa fi xaddi. Mbokk yi, loolu di liggéey bu am solo boo xam ne war nañ koo bàyyi xel nun ñëpp. Ren ji nag mbokk yi, niñ ko waxee, xam ngeen ne daje woon nañ fii, muy liggéey bu am solo. Ñi ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba, waqad hawaaji la sina daamoo fi xidmatin wahab lahum maaraamu. Képp koo xam ne def na daraam ci addiya ji rek, Yàlla na dugg ci waxi Serigne Saliou ju barkeel jooju mu waxan ni bokk na ci njariñal addiya, day barkeel la bare woon, di bare la néewoon, di def fu dara nekkul woon. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu Borom defal leen tawfiq ak taysiir. Wa axiru daawaan alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.